Ah.
Billahi.
Pardon?
Oui, am na sept doom, te sept doom yi mu am yëpp kenn bokku ci papa.
Yeah.
Te aussi bu amee jëkkër mois, comme bu amee jëkkër mois bii nii day tas, beneen mois bi day am jëkkër, wala mu sëy mu def une semaine. Te aussi li ma gën a metti aussi mooy moom bu maanaam bu tasee un mois da koy wax, day ñëw naan man marié wu naa, def na un mois tas naa. Léegi su ko defee ñu comme maanaam dëkk bi ñëpp koy xamal. Léegi nag dafa am benn jour am na koo xamante ne dëkk bi yëpp ñoo ko xam, daf fee waxoon loo xamante ne Sénégal fii kenn nawlootu ko. Xaaral ma bindal la tur bi nga xam kan la.
Bindal ma. Wuy yaay, kaa yi tey danse na. Ay waay, vendredi yi moom day diis, je sais pas pourquoi. Bindal ma, ma xam kan la. Ay waay, bu ma rey yow tamit, bul ma wàccee sama tension bi ngir Yàlla.
Bindal naa la tur bi.
Kii lu mu def?
Xam nga moom léegi sax fay na, xeewi na et tout, kenn waxatul ay waxam.
Waaw.
Nag lu mu def biir Sénégal.
C'est vrai.
Moom daal la xam nga moom dafa, sama yaay dafa xamanteeg moom. Léegi ba mu xamanteeg moom nag, ñoom ñaar sëyuñu, ñoom ñaar moom jotuñoo marié.
Waaw.
Léegi sama yaay jël dugal ko, publier ko biir TikTok, ne xool leen kii sama jëkkër la, patati patata, xam nga li ma la wax. Léegi dëkk bi yëpp gis ko, nit ñi di ko partagente si ñu ko xam ak ñu ko xamul yëpp.
Waaw.
Maa bisi man sëy naa, def naa 2 ans, loolu moo tax ma tas.
Li sa yaay nekkee.
Astafurlah, ma naan 2 ans, 2 mois, yàggul sax.
Kon yow da nga yaakaar ne sa yaay lim nekkee nii dañ ko koo def?
Ah, man loolu laa dégg nag, ñu ne depuis ba mu sëyee mu njëkk ba mu sëyee woon boobu dafa doon wujje, foofu lañ ko defee.
Waa kii nga bind nii moom lu mu ci?
Mu waajooju noonu la xamante loon bu yàggul, mu jël waajooju noonu di ko publier si réseau yi ak yooyu noonu yëpp, ñoom ñaar ñu di si ànd.
Attends, dafa joteeg waa ji nii?
Non, jotelewul ak waa ji, da doon génn ak waa ji nii ma la bind.
Ah, sa yaay da doon génn kii nga ma bindal, nga xam ne Sénégal boo ko tuddee àdduna bi yëpp xam nañ ko.
Waaw.
Moom mi la sa yaay doon génnal. Waaw, léegi luy problème bi?
Ba problème bi mooy ani que daf ko dugal di ko raay ak yooyu noonu, dugal ko si biir TikTok bi, ñëpp gis ko di ko partage.
Sa yaay moo def loolu?
Moo def loolu. Man may bis li ma gën a metti mooy ani que su ma xulooweeg nit rek loolu la may xasee, te may bis loolu daf ma metti ba si kanamu Yàlla.
Attends, sa yaay moo ko publier wala waajee ko publier? Na leer.
Waa ji da ko publier na ko si compte am, moom tamit publier na ko si compte TikTok am.
Ah waa, léegi ah.
May bis si affaire bi metti ma ba si kanamu Yàlla, ba man su ma demee bay xuloog nit wala ma am ak nit problème, daf may xasee loolu.
Ah waaw, c'est vrai que te sa yaay ñu ngi ko ciy gis mu mel na ko yaayam mu mel ni comme ver de terre. Xam nga ver de terre du sol yére, wala soloon na yére ci vidéo bi?
Ba pare sama yaay ki ko jur man moo ñu yar, foofu laa nekk, muy sama maam. Sama maam aussi dafay toog ay guddi day jooy, day am lu ko metti ba si kanamu Yàlla, day feebar.
Ndeysaan.
Day am lu ko metti ba si kanamu Yàlla.
Waaw, sa yaay de lim def rëy na moom, ma ne ko rëy na de.
Yooyu noonu yëpp.
Ii ne yenn yaay yoo xamante ne moom bañ leen am comme yaay sa moo gën yi gàcce. Ba pare kii de bu ngeen xamoon tuuram, ku rëy, ku mag la Sénégal, ñëpp xam nañ ko. Bon, ma chérie, est-ce que tamit doo dem xooli ci yeneen xeet yu dul ay sénégalais? Te yow sénégalais boo sëyal dinañ xam sa histoire, parce que sa yaay mënoo sëy te du teewee sëy bi wala.
Loolu la de, moo tax su ma sëy 2 mois la def mu tas.
Problème baa ngi noonu nag. Fi mu ne nii sénégalais boo sëyalati dinañ def sorte. Sénégalais xam nga lu muy bañ?
Yàlla boo dem ba haut placé ba ñu génneel la say archive. Sénégalais yooyu lañ mën pour yàqal la.
Dëgg la.
Sénégalais kenn du baax ci seen kanam. Boo xasee ba def erreur, après c'est fini, mënatoo baax. Boo bëggee baax sax, ñoom ñoo lay delloo si sa passé, ne la doo fi baaxee. Par force di nga bon, bon gi nga bon noonu, par force di nga ko bon.
May bis si man lu ma nit wax si àdduna instant yi dama koy muñ pour juste mu bañ ma dépassé wala mu wax ma benn mot bi mu may metti.
Ndeysaan, ah Yàlla.
Damay metti, damay tëdd ay guddi, damay jooy.
Massa.
Dama jooy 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 ma mënatuma jooy, billaay.
Massa ma chérie, en tout cas courage lañ lay wax, ma chérie. À part ça moom, je sais pas quoi te dire. Xanaa nga sëy ak beneen xeet, ma chérie. Courage, dégg nga.
Merci beaucoup.
Massa, je t'en prie. Merci ci partage bi en tout cas, ci kóolute bi surtout, parce que ah lii kaa la, mu ne ko lii kaa la. Allo?
Allo, oui.
Oui.
Bessi.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dama ne woon naa la baaxee benn cas.
Waaw.
Man ak sama ex jëkkër ki nga xamante ni moom laa tasal avant may nekk ak ki ma nekkal nii. Waaw.
Dindi sama voix bi, s'il te plaît.
Lépp laa ko defal.
Sama voix bi dindi.
Prendre lépp ma montage ko ak suñu vidéo doom, lépp ma montage ko. Ñëpp seetaan bay tàccu ba ci fin bi rek ma enchaîné ak yeneen vidéo yi mu nekkoon ak xale yu jigéen ñi.
Astafurlah.
Waaw, mu jug gaaw jëw ci jéem a débranché affaire yi, débranché. Yaayam di ma saaga naan man waa yëfu nangam taan yi nag pour lan la, xale bi amoo war ma lii lan la nii, ah lan la ma ne ko.
Attends, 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 ma chérie, xaaral noonu. Yéen kaa yi tey da ngeen ma bëgg a rey ko, ma chérie.
Waaw, yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Voilà, ko moom lépp laa ko defal ci àddina. Bañalu ma ko dara. Bi may xamante ak moom amul woon liggéey, da doon taaba taaba rek, ay stage ay 80 ba lañ ko daan fay. Ma boole ko ak sama benn nijaay, mu jël ko ci entreprise la mu fay liggéey, mais ay informaticien rek, man ak moom yëpp informatique lañu liggéey. Mu jékki saa yi tàggu ma ne ma dafa am benn séminaire bu ñu organisé à Saly. Mu jaaxal ma lool parce que séminaire yeeg yooyu yëpp daan na am ci entreprise bi gaa sax, mais moom par rapport ak postam waru woon war mun a dem daal. Amu fa benn importance. Léegi nag ma mel ni koo xamante ni dara xewul rek, mu ne ko ok, préparé ko valise am, defal ko bagage am yëpp, mu dem. Bi mu demee ba wax sama nijaay bi, laaj ko, mu ne ma non, y a pas de séminaire, dara xewul. Mais il voulait savoir, ma bàyyi ko ci biir na man samay problème dama koy régler personnellement, duma ko wax kenn. Monsieur dem ba ñëw, ma simi bagage am bi, rangé laat ko, def comme si dara xewul. Léegi ci poche vestam bi laa gis benn clé USB. Léegi moo ko laajee clé bi clé lan la, mu ne non, c'est pour le travail li ñu doon def ci séminaire bi, affaire yooyu. Mu ne ko ok. Ma rangé ko ci tiroiram bi, continuer samay activité bu guddi. Ma bàyyi ba guddi muy nelaw, ma jël clé bi dugal ko sama machine, affiché document yi nekk ci biir. Ndekete may bisti y avait que des vidéos moom ak ay xale yu jigéen. Waaw, 3 at yi ma nekk ak moom yëpp, ndekete moom son kiff mooy dem ci hôtel yi di laalante xale yu jigéen ñi, di ko filmer, su paree guddi gi muy toog di ko seetaan. Yàgg naa yeewu sax ci xaaju guddi di ko gis.
Attends, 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 pause, pause, ma chérie, pause, pause, pause ko foofu. Oulala.
Dégguma.
Pardon, nga ne sa jëkkër lan lay def?
Ay xale yu jigéen lay gisanteel ci ay hôtel, di laalante ak ñoom, di ko filmer, su ñëwee di seetaan vidéo yi, di ci mballu, di ci def ay affaire. Loolu moom mooy kifam daal, moom loolu la bëgg. Di télécharge vidéo yi di ko seetaan. Du vidéo keneen de, moom ci boppam ay propre vidéo.
Si, moom la, moom la, moom la, waaw, moom ak gel yi, waaw, si dafa capable si.
Vidéo yi ma choqué de façon xale yu jigéen yoo xamante ni moom daf may naan tout le temps bugguma, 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 bugguma taille fine, man yow yaa ma doyam nga. Man taille fine laa woon, moom moo tax ba ma jël ay prise de poids ba toll ni ma toll nii. Ndekete vidéo yi li ci ëpp ci jigéen ñi ay taille fine. Loolu nag moom ma gënoon metti, briser sama confiance en moi. Ma ne nag nan laay def ba confronté ko.
Kon yow taille fine nga woon, nga yor sa taille fine bu baax, mais mu topp la, man dama bëgg nga am yaram ba nga am fi yaram. Ndekete moom viisam taille fine la. Doomaraam nga.
Exactement nag, alors que ñooñu muy nekkal taille fine yooyu sax, daanaka man sama taille fine na gënoon rafet. J'avais une taille fine magnifique ba ñu ma proposé sax mannequinat ak lépp, modèle photo lépp. Mais man informatique moo nekkoon sama kiif, moom laa mos a bëgg depuis xale. Léegi
Ma ne nan laay def ba confronter ko, te man damaa rancunière, scorpion laa, damaa rancunière.
Dégg loolu.
Ay règlement de compte yu ndaw yooyu nekkuma ci. Boobu mois de janvier la woon. Fekk le mois de mars c'était son anniversaire, ma bàyyi ba mois de mars, janvier, février ba mars. Invité ay collègues am, invité famille am, parce que ñoom suñu waa kër dañ maa xaw a moo nu ma koy waxee, su ma leen waxee lu ma metti wala dara, duñu daal, dañ jàpp ne man damaa capricieuse, damaa capricieuse, dëgg la. Mais dañ ma naan tout le temps rek que yow sa jëkkër ji saa ba jotewee ak moom, yow yaa ko tooñ, ndax moom amul problème. Léegi nag ma invité leen ñoom ñëpp, waaw, préparé benn vidéo bu rafet boo xam ne man ak moom la, année yi ñu def ak voyage yi ñu def ak projet yi ñu entreprendre, lépp ma montage ko, ak suñu vidéo doom lépp ma montage ko. Ñëpp seetaan bay tàccu ba ci fin bi rek ma enchaîné ak yeneen vidéo yi mu nekkoon ak xale yu jigéen ñi.
Astafurlah.
Waaw, mu jug gaaw jëw ci jéem a débranché affaire yi, débranché yaayam di ma saaga naan man waa yëfu nangam taan yi nag pour lan la, xale bi amoo war ma lii lan la nii, ah lan la ma ne ko.
Attends, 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 ma chérie, xaaral noonu, yéen kaa yi tey da ngeen ma bëgg a rey. Yow da nga bàyyi ba famille bi ñëpp toog.
Bu ma ko deful woon man la ñuy mbamb ne man maa bon, te damaa sëy ba dee, amul lu ma ko defalul, amul lu ma ko bañal, amul lu ma ko defalul laa la wax. Maay bisti su baab ngoon guddeeg bëccëg li mu doon tey man maa tax.
Wuy ma, bandi baa ngi nii, la ilaha illallah.
Man maa ko def li mu doon, mu xëy na daf ma koy def alors que j'ai pas mérité ça. Ma pare collègue mi aussi ku nekk na man laisse tomber, il t'a pas mérité, te ñoom ay xaritam lañ de, ñoom ñëpp ñu retourné wu contre moom, famille am daal ñoo ko.
Tapote leen live balaa muy tëb, s'il vous plaît, tapote leen.
Nee leen
YouTube, tapote naa leen une minute de silence de.
Man ak moom ma vidé xaalis bi nekkoon ci compte commun bi yëpp, waaw, jël passeport am xotti ko, ndax passeport am maa ko lijjantil, visa yi ci nekk, tampon yi lépp man la, ma xotti ko, jël samay bagage abal ko, te appartement boobu maa ko doon fay aussi. Dégg naa 3 mois après la déménager. Ci la ñu tas, defuma idda, jàppuma dara, maa jël samay bagage dem sama yoon, iddawuma iddawaanuma. Instant yi nag sant Yàlla, maa ngi ak keneen ku baax koo xamante ne yaakaar naa ni leen rek laa
Kii bandi naa, mais j'aime kii, dama ko bëgg, mais j'aime cette femme, ah non, mais kii dafa capable quoi. Non, man j'aime, j'aime, j'aime jigéen bu bandi, j'aime, j'aime. Yow, kii dafa bandi.
Il a tout perdu. Il a tout perdu. Waaw, sama nijaay il m'a dit que man mun ma liggéey avec des personnes yoo xam ni
Kii dafa soxor, ah kii dama ko naaw waay.
Naan que dañoo am séminaire alors que séminaire amul, il a été renvoyé.
En plus.
J'assume, j'en suis fière, si c'était à refaire dama koy def.
Da koy defaat, très bien.
Merci my best, li laa la bëggoon.
Oh mais wuy ma xarit, bëgg naa la dégg ma ne ko xarit bëgg naa la, boobu laa lay mayaale balaa ngay wàcc ba pare mu coupé. Tax du ma juger nit ci apparence am de. Ey capable naa capable xarit sama dul nekk ci Yàlla doo nga xam. Allo. Nit dafa lëndëm. Oui, ça va et toi? Allo. Def yow.
Boobu noonu dama feebaroon parce que man dama asthme, mais aussi sama dënn day jékki-jékki di métti daal, may faju ci cardiologue bi. Léegi benn jour médecin boobu noonu nekk fa woon, léegi ñu andi keneen mu nekk fa. Après moom mu commencé di may suivre, après mu jël sama numéro, man ak moom ñuy waxtaan en tant que patiente ak docteur am et tout.
Merci Mounas, ma chérie.
Léegi ma dem ba changer, sama papa wax ma pour ma changer hôpital, dem si beneen clinique. Après bu ma changé wee, ma dem si beneen clinique, man ak moom nag ñuy déggante tout le temps. Benn jour ma ñëw, dinaa wax man ma ñëw Mbour pour faju et tout. Ma woo ko, ma ne ko moom daf ma waxoon soo ñëwaatee Mbour pour nga faju nang ma woo, man ak yow ñu gisee, parce que sama patiente nga et tout. Man ma jàpp ni daal kii docteur bu baax la et tout, parce que tey jii mën ngay lekk da nga laajte ko pour sa santé daal. Après benn jour ma dem, ma waroon a am rendez-vous si clinique bi ma changé woon. Ma dem faju ba pare, ma woo ko. Léegi le gars mu ñëw récupérer si ma ci clinique bi ma nekkoon. Après yóbbu ma këram, mais man aw ma ci woon benn arrière pensée daal, parce que dama jàppoon ni rek nit ku baax lay tout. Parce que nit ki boo ko gisee rek mooy nit ñoon di trompé waate, parce que danga koy xool corpulence am, da ngay jàpp ni kii oustaz la, otoom boo ci duggee sax ay alxuraan lay teg, yow doo yaakaar ni kii ni nit ku bon la en fait. Mais ndekete moom bi muy ñëw, il s'est drogué, le gars il s'est drogué, dafa drogué wu ñëw jël si ma. Après ñu dem këram toog, mais bi ma yegg si wee.
Ah, pause, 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 pause.
Pardon, kan moo imaamu jàkk jooju wala imaamu jumaa jooju moo lale, moo drogué wu
Je te jure, my bestie, wallahi azim, billahi wallahi taalaahi, il s'est drogué.
Noo ko xamee yow?
Tey bizarre nga de, ah.
Noo ko xamee?
Parce que en fait moom ni mu doon comporté, il était comme fou, il était comme un fou. Après ci laa ko expliqué par la suite, bi affaire yëpp xewee noonu, ci laa ko expliqué sama benn xarit, mu ne ma dafa am lu mu doon jël. Laajte naa ko, mu ne ma non, dama pëf rek, dama pëf, mais def nekkul dara. Bi ma ko expliqué, mu ne ma pëful, dafa tux dara daal, dafa tux benn substance. Après ci loolu bi ma demee këram, mu jox ma boisson pressé sax la ma xellil, mais man ni ma ko gisee ak comportement wam, wóoluwuma. Ma ne ko non, baax na. Mu ne ma yow kon wóoluwoo ma nii. Après mu jël jus bi naan, mais ba léegi wóoluwuma ko. Léegi mu dugg ci biir salle de bain bi, may bés si génnaat, génn ak caleçon te solu sax sous-vêtement. Léegi man ma toog ci.
Non, man maa naan imam parce que dafa ne dafa xaw a jullite. Man maa naan imam rek, xam nga damaa yabaate. Waa man du docteur la, mais comme daa jullite de trop moo tax ma ne ko imam, mais xam naa ne du imam, docteur la. Waa ñëwal, ma chérie.
Léegi man ni ma toogee catu lal bi, mu ñëw ne ma yow moom da nga complexé, nii nga mel, affaire yooyu, genre di ma tuutal daal pour que man ma mën a révolté wu. Par exemple dafa ñëw naan ma yow moom da nga complexé, da nga lii comme ça, di ma jéem a def pour ma manquer confiance.
Waaw, pour nga céder, waaw.
Waaw, pour ma naan di ta naan tel temps, alors que man j'ai tout compris. Après ma ne ko non, fii baax na, ma ne ko d'ailleurs sax.
Ah, xaaral, kaa am na, xaaral, xaaral, kaa am na. Ah, daa mel ne am nga fi nawle de, am na keneen kum ko def. Nee na ma laaj la ba xam ndax dafa xees te gàtt.
Dafa xees te gàtt, merci beaucoup.
Wuy ma, am nga fi nawle, deuxième victime. Yey doomaraam.
Dafa xees gàtt.
Am na ku la ko laaj ci commentaire yi de. Cela veut dire yaay tamit ñam na.
Damay gaawantu kaa bi, damay bañ suma téléphone fay, damay gaawantu kaa.
Gaawal, gaawal, parce que boo waxul suite bi fii laay xam. Ñëwal.
Léegi ma toog ci catu lal bi noonu, après mu commencé ñëw di may laal. Ma ne ko non, non, bul ma laal, parce que yow moom instant bii nii aw ma ci yow benn confiance, parce que ni nga nekkee nii di comporter, tu es trop bizarre. Mu ne ma non, tu sais, man instant bi dama pëf rek, mais y a rien de dangereux affaire si man, yow xanaa wóolu woo ma, affaire yooyu noonu. Ma ne ko bon, si wóolu woon naa, parce que yow sa apparence ak yow ni nga mel en vrai du sax benn. Après mu ne ma noonu rek, mu commencé nag di may forcer, may besti, wallahi daf ma doon forcer, di ma forcer, commencé. Ma ne ko yow looy def nii? Xanaa nag booy laal nit, bu la nee bu ma laal nga war koo mën a bàyyi. Mu ne ma yow doo ñëw sama kër ba pare xooy ma ba pare ñëw sama kër te du ma la laal.
Tey nga dee de.
Man ak grand bi dañ doon xeex, barki alxuraan, dañ doon xeex ci biir néeg bi. May bis bi ma jëlee ba sànni ma ci kaw lal bi laa tëbee rek songu ko, man ak moom. Àndandoo daanu ci kaw, ñu àndandoo daanu ci kaw seetu bi nekkoon ci kaw coiffeuse bi. Man nag moom ñu xeex. Gis nga bi ñu xeexee ba ma daw ba rocci caabi ba tëjji caabi bi, may bis bi ma génnee ay xaj laa dajal ak ay xar, waaye faaleewu ma xaj, seen biir laa jaar daw génn kër gi. Gis nga ba ma génnee ba ci biir mbedd mi, ci intersection mooy selebe yoon bi, fa laa taxaw, ci koñ ba, ci selebe yoon bi laa taxaw. Mu daw génn fekk si ma si biti.
Maa ngi imaginer xeex yi. Waaw, mu fekk la ci biti.
Mu fekk ma ci biti, yow kay jël sa sac bi, kay lii, kay la, ma ne du la ko, ma ne ko.
Sàkku, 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 waaw.
Ah.
Wax ko ci olof, waaw.
Ma ne ko da nga ma naroon sàkku.
Waaw.
Ma ne ko jox ma samay daal ak sama sac. Mu ne ma kaay nga jël ko sa bopp. Ma ne ko lekk ko, sac baa ngi noonu, soo ko mënee nga lekk ko, man su ma demee dinaa jënd yeneen sac yu bees. Léegi may besi mu diw dugg ci këram, génn sac, samay sac ak samay dàll, tegal ma ko ci buntu kër, ne ma kaay jël ko. Ma ne ko ba ma fekk ci selebe yoon bi jox ma ko, ma xam ne man pa bàyyi naa jàng. Mu fekk ma foofu, mu ne ma kon xaaral ma sol yére ñëw jox la ko. Mu fekk ma foofu noonu, jox ma sama ay dàll ak sama ay bagage. Noonu laa loué taxi directement dem ñibbi. Et depuis lors nag ma wax ko sama benn xarit, mu ne ma léegi yow da nga koy wax que ni yow da nga.
Xarit sàkku naa la xëdde.
Waa baal ma, baal ma. Ma ne ko yow, ma ne ko da nga doon sàkku. Léegi sama xarit boobu noonu woo ko, menacé ko, mu ne ko kii sàkkuma ko parce que moo ñëw sama kër. Après man bi ma réalisé, ma ne aussi c'est vrai, parce que tey jii nii man maa dem ci këram et tout, parce que j'avais confiance en lui, waaye nit yi dañuy trompé wa da ko dafa ma trompé carrément. Et depuis lors amatuma confiance ci kenn, kenn, kenn. May bés bi gis nga boo ko gisee, gis nga boo duggee si otoom sax ay alxuraan lay déglu, otoom kaami la nga fa, kurus, lépp loo xalaat ci nit koo xamante ne daal yow nitu yàlla la rek mu ngi ci biir oto bi. Waaye nit ki bon gi mu bon, nit ki day tux. Ay bés baa mu yem fi balaa sama téléphone di fay, mais nit ku bon, wallahi nit ku bon.
En tout cas yow dongu defu la ko de, am na sa benn nawle boo xam ne moom tamit ñam na.
Nawle, yow ñam nga de. Yow tamit même chose.
Bàyyi ma bàyyi ko mu yéeg moom tamit expliqué.
Waaw, moom moo taxit téléphone baa ngi toj, appel yi de téléphone baa ngi xar. Merci ma chérie, en tout cas.
Ba léegi nii, à part tey ni ma la ko nettali, benn nit laa ko nettali ak yow, parce que dama dégg ak dama wàcc école dugg sa live, ma dégg affaire yi, ma ne naa ñëw raconter sama vie, parce que nekkul loolu ci école yi rek lay xewee.
Dëgg la de.
Mais aussi day xewee aussi ci hôpital yi, ci yeneen yeneen structure yëpp dafay xewee.
Dëgg la, jërëjëf en tout cas.
Ok, merci Bestie.
Merci à toi. Hii tey de live bi musuma toogee nii ci live bu yàggee nii. Allo?
Allo.
Oui.
Maa ngi si sànq maa la doon woo dina wax naa la sama benn cousine dafa dund lool. Pourtant je suis mieux placée pour wax la ko de, ndax sama confidente la. Man confidentam la, parce que lim dund yëpp dama koo wax.
Waa, lu xew?
Waa, léegi dafa affaire yi Mbàkke la xewee.
Waa.
Lycée bu Mbàkke.
Waa.
Sama cousine bi boobu première la doon def, dafa am benn prof âgé bu fa nekk.
Kaye danse.
Prof bu xees la te jool nii.
Waa.
Prof bi am na ay 30 et quelque ans, mais amul jabar. Léegi dafa loger foofu, parce que en général dañ leen di affecté foofu noonu rek. Léegi dafa loger foofu moom ak yeneen professeur ci benn kër.
Waa.
Léegi benn jour mu invité sama xarit bi këram. Léegi sama xarit bi moom, sama cousine bi du moins, sama cousine bi moom dafa xamul àdduna noonu, yaa ngi comprendre, parce que moom yaayam yaru ko, papam yaru ko, yaayam ak dañoo tere divorcé, si kër maamam la nekkoon, nekkut ak yaayam, nekkut ak papam. Xam nga yar yooyu rek, amul ku muy waxal, ku koy yedd ak yooyu.
Waa, mais cas bi lu xew ci cas bi? Yow moom je te bloque. Non seulement maîtriser woo cas bi, ay ça se voit que ne da ngay inventé. Yow sax dundoo lii, cousine dund ko, cousine xarit, non sama cousine la, non sama xarit la, non. Collé maîtriser woo cas bi. Collé, je te bloque. Allo, allo, xarit wàccal. Non bi dama sax sonn man. Allo?
Allo, bye Bestie.
Oui.
Ça va, noo def?
Ça va et toi?
Ça va.
Allo? Oui.
My bestie, man soo mënoon changer sama voix sax dina ma gënal. Man dama lay jox tur, jox la sant, jox la hôpital bi.
Yee, dër naa fi nag noonu yi seen liggéey jàpp na. Yow nga ne da ngay joxe tuur, joxe sant, joxe tuuru hôpital bi.
Waaw, moo tax soo mënoon a changer sama voix dina ma gënal, my bestie.
Ah, laati mu wax leen nee na ma changé voix bi de. Lii moom bugguma di ko def, waaye YouTube du ma mën a changé voix. Xarit, yëg nga lii.
Ah ouais, kon suba ma woote incha Allah.
Te doo ko wax tey rek.
My bestie, maintenant je suis mariée, moo tax xam nga.
Suba boo wootee tam ba léegi YouTube du ma mën a changé tour kii de, voix bi de. Doo fatt sa bakkan rek. Kon suba boo ñëwee nga fatt sa bakkan bi nga wax.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Ñëwal suba de xarit, ñëwal suba.
Dinaa ñëw, my bestie.
Ah waaw, kon yes.
Soo bëggee sax mën naa ko wax léegi nii, comme ça mu wàcc ma.
Baal ba suba nga ñëw, baal ba suba. Suba, suba, suba ban heure moo la arrangé? Yow wax ma live bi ban heure moo la arrangé.
Dama nekk télétravail, mën naa la woo n'importe quelle heure boo commencé.
Live bi suba 14 heures lay commencé, dégg nga, heure de France mooy 12 heures heure Sénégal, incha Allah.
Incha Allah, amul benn problème.
Woo ma nga nettali ñu, xam naa bu ma tëddee du ma nelaw, damaa bëgg kaa.
Waaw, d'accord.
Woo ma suba xarit.
Nekkal si jàmm.
Waa, merci beaucoup. Wuy ma, suba am nañ kaa bu danse ba pare. Moom nee na day joxe tuur, joxe ba joxe waale tuuru clinique bi. Wuy man de, man dinaa am ay plainte Sénégal nag. Yëg nga lii, Sénégal nañ ma porte.
Waaw, maa ngi sur le en retard.
Xay ñëwal, lu xew?
My bestie.
Waa.
Nag damaa demoon ci benn clinique, waa ji fekk man damaa am biir bu métti.
Ma chérie nag, sa cas danse na mais dégguñu la. Cas bu danse nga war a wax nii, je le sens. Dindil écouteur bi wala haut-parleur bi nga wax ci téléphone bi ñu dégg la. Cas bee danse, je le sens.
My bestie, bëgg nga kaa nag, ma chère, bëgg nga kaa.
Ma ciy xas waaye ragaluma loolu, ñëwal.
Léegi nag may bi si man dama amee woon biir buy métti.
Waaw.
Léegi nag sama benn copain après mu ne man da ngay ñëw hôpital.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Léegi bi ma ñëwee hôpital nag mu boole ma ak benn gynéco.
Waaw.
Léegi bi ma boolee gynéco bi, ma dem gynéco bi consulté ma.
Waaw.
Après ma dem, bi ma demee mu ne ma, ma ne ko lan la ma wax? Mu ne ma am na lu ma wax de. Mu laaj ma wax ko li ma wax. Mu ne ma waaye waxu la yëpp de. Ma ne ko waxuma yëpp. Mu ne ma waa.
Waaw.
Après mu ne ma nee na lii mënu la koo wax, waaye nee na li nga xamul góor moo tax sa néeg bi di métti chaque jour. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, mu ne ma boo xamul góor, bu amul góor tëddal, mu ne ma sa biir bi day bëgg di métti te sinon dañ lay opérer. Ma ne ko looy wax nii yow daal, ma gëm ko may desi.
Dindi live boobu nga jàpp ma chérie.
D'accord, xaaral ma nekk. D'accord, lii naa ko, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
D'accord, léegi mu ba mu defee noonu, mu ne ma il faut nga am koo tëddal, sinon boo tëddul rek nit pour ñu yàq sa ndaw, sa biir bi day bëgg di métti ba pare dañ lay opérer.
Waaw.
Léegi après man ma gëm loolu. Léegi chaque jour mu ñëw di essayer ak man, chaque jour mu essayer ak man.
Ah ah, pause, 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 pause. Ma ne ko pause. Pardon, chaque jour kan muy ñëw? Gynécologue bi chaque jour mooy ñëw di essayer pour tëdd ak yow. Connexion bi lu tax mu bañ ma? Allo? Non, sérieusement, man nag connexion bi, je sais pas. Fi kaa bi dansé la connexion bi demee yoonam. Copain am, j'ai pas compris, ne ñëwaat. Allo? Ci kaa yu danse yi nii, connexion bi bu kaa yi dansul du daw de, waaye kaa yi bu dansé rek connexion bi dem yoonam. Sarab xoonu lii. Woowaat ma xarit, woowaat ma, parce que yow sa surtout histoire. Non bi dama sonn. Wuy ma, nañ dem ba suba, nañ dem ba xarit, woo ma suba dama.
Muy expliqué nii dara choqué wu ma si, parce que man de j'ai été victime de ça.
Yow mii dund nga lii nii muy wax nii.
Dund naa ko te lii sa ko dundee fii Thiès.
Mais fi nga nekk dafa bëri bruit, mënoo déplacé wu nga tëju ci néeg.